Daw si leen gaaw ngeen abonné ci site bi ngeen taamu di Siweul TV, waaye bu leen fàtte mukk bës cloche bi ngir ngeen di mën di jot suñuy programme foo leen mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew.
Ñu sos ko ci atum 2009 ci njiital soxna Maam Issa Mbàkke. Daara Soxna Jaara Buso mi ngi nekkee ci Touba Xayra 2. Ginnaaw bañ ko sosee ak tey ji nag, at mu jot ay soxna yu bari di fa mokkal alxuraan. Ren ji nag ñeenti soxna mokkal fa alxuraan ba doon ko tari.
Bismillahi rahmani rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadkhuluna fi diinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawwaaba. Suratul Masad makkiya. Bismillahi rahmani rahim. Tabbat yada abi lahabi wa tab, ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab, sayasla naaran zaata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jiidihaa hablum min masad. Suratul Ikhlaas makkiya. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Suratul Falaq makkiya. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri naffathati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Suratul Nas makkiya. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Du'a xatamil Qur'an. Bismillahi rahmani rahim. Sadaqa Allahu mawlana al-azim wa ballaga rasuluhu nabiyul mustafa al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidin.
Bokki jullit yi, bokki taalib yi ñuy bàyyi xel, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di leen fàttali ne noo ngi fii ci daaray alquran ji nga xam ne ku ñuy wax soxna Maam Issa Mbakke ahlu café bintu Sëriñ Modou Fati Xari mooy ki ko samp, muy benn itam ci ay daaraam yoo xam ne dañ fay jàng alquran, di fa jàngale alquran. Daara ji nag tey jii at mu jot daana taxawal bés bu mel nii, ay ndaw génn ci yu mokkal alquranu karim. Waaye ren jii ak ni jamono demee, tereewul xale yi nga xam ne ñoo fi mokkale alquran, mu woo ay sëriñ daara yoo xam ne ay jàngalekat lañu, ñu xam seen alquran ju wér, ñu xam seen mokkal, ñu toppal ko xale yi ba saytu njàngum xale yi ba xam ne xale yi mokkal nañu. Xale yooyu nag jotu tari alquran ci kanamu seeni wayjur, waaye tari ko itam ci kanamu sëriñ daara yi nga xam ne ñu leen doon teel. Soxna Maam Issa Mbàkke toog nii, feggoog sëriñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine, ñu nuyu ku baax, siyaare ko, ndax moom it alquran rek ko yitteel, alquran ko ñor. Loolu moo sabab jotaay bii. Bi ngeen déggee noonu xale yi tari ba noppi nag, dañuy jox kenn ci sëriñ daara yi leen doon teel mu wax xale yi ñu doon saytu seen alquran nan la mel, ak mokkal gi fan la toll, ak àll bi nga xam ne doon nañu ko jàngee.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi daje, ñi ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu barkeel boobu, di ñaan li nga xam ne moom la làmbool, sunu borom wàcc ko ci sunu kaw, loolu yomb na ko. Ñi ngi siyaare mboolem waa jataay bi yépp, di leen ndokkeel, di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziyaar bi soxna su tedd su baax si di soxna Maam Aïcha, ñaan sunu borom mu fay ko ngën ji fay ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne amee na ko ci lislaam bi, waaye amee na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Ni ko mbokk mi waxee rek di Sëriñ Mortala, du jar ñu ci del siwaat, waaye dafa mel ni mbokk yi dañ ma santoon, mbokk rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo doon téyele, dañ ma santoon ma wax ci seenu tur ci li ñu nemmeeku ci xale yi nga xam ne ñoo doon tere alquranul karim. Waaye liñ fi fekk moom, wax dëgg Yàlla, mucc na ayib, dal na am xel lool. Te it ñu doon déglu wax nañ ne wax dëgg Yàlla mokk gi wér na lool te sell na it, te it njàngin wi rafet na lool, macha Allah. Te yaakaar naa loolu firndewu na, ndax liñ doon jàng ñi ngi doon jéem a sàmmonteeg atte yi nga xam ne mooy atte tajwid, te alquran noonu lañ ko wàccee woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dee leen ko jàng di ko rafetal. Wax dëgg Yàlla, rafetal gi def nañ ci seen kem kàttan. Kon loolu ñu ngi koy seere bu baax a baax, di wax na it loolu la Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bëggoon ci dëkkam bii, ndaw ñoo xam ne dañ leen di tàggat ci yar leen, waaye jàngal leen alquran, ba bu ëllëgee ñu doon ñi nga xam ne fu ñu mën a dem ci àdduna bi man faa siggal lislaam, waaye man faa siggal yoon wi. Te wax dëgg Yàlla, xale yi ñu doon teel alquran, loolu feeñ na ci seen tëri bii. Kon loolu ñu ngi leen koy seeraloo bu baax a baax, waaye di amuk cant gu rëy nag, ndax alquran ku ko jàngal nit ba mu mokkal ko, li ci ëpp ka ko doon Jàng rek ba mokkal ko ba tëri ko moom lañuy gis, waaye ka ca gannaaw loola li ci ëpp dañ koy fàtte, te kooku bu dutoon ak moom dara du sotti. Kon ñi ngi tàmbalee ci cant gi ak ngërëm li soxna si nga xam ne mooy soxna Maam Aïcha. Ne ko sëñ bi waxee, am nay taxawal nay daara yu bari, te daara ju ci nekk macha allahu ña ngay def résultat yu leer nañ. Kon loolu moom cant gi ci moom lañ koy tàmbalee, ndax bu dutoon ak moom lii du am. Kon ci moom la ñuy tàmbalee cant gi ak soxna yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di ko jàppale, tàmbalee ko ci soxna Rama ak soxna Maam Jaara. Wax dëgg Yàlla ñoom seen pësteef rëy na lool, xam naa leen bu yàgg, waaye ba ma leen xamee ba léegi ci pësteef laa leen xam ak jox liggéey bi ak xam ba mat sëkk. Kon ñoom mënuñ leen a ñàkk cant, cant goo xam ne mën naa wax ne sax cant gi ci ñoom lay tàmbalee waaye ci ñoom lay yem, ndax lépp ñoom la, ndax mokkalal nañ fi yeneeni gone yu bokkut ak gone yi. Di leen wax ne daal am ngeen loo xam ne lu rëy a rëy la, di ñaan sunu borom rek mu sàmm leen, may leen gudd fan lool ba alquran ji ñu def ci yéen ngeen sàmm ko te sàmmale ko seeni wayjur bu baax a baax, waaye dimbale it sëñ daara yi nga xam ne ñoo doon taxaw di leen jàngal alxuraan ba alxuraan ji nekk ci yéen. Ndax kat ab sëñ daara la ko gën a neex ci ki mu jàngal alxuraan ba man ko mooy mu sàmm ko ba fu ëllëgee fu ñu ko gis xam ne kii kat alxuraan ja nga xam ne sonnan nañ ci moom ba jàngal ko ko sàmm na ko. Loolu moom bokk na ci li gën a neex ab sëñ daara, rawatina sax mu jàng ko ba noppi wëlbatiku taxawalaat yeneen i daara, taxawalaat daara di ko jàngale. Loolu bokk na ci li gën a neex ab sëñ daara. Kon daal kàddu yi xam naa ne du mën a gudd lool. Ñi ngi dellu di leen sant bu baax a baax, di leen bëggalee bayit boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ne ribxu alladi yatluuka ya quraanu ribxu fatan yaqbituhul aqraanu. Ñu ngi ñaan suñu borom mu boole leen ca ña nga xam ne seenu maas dañ leen di ñee ba faw. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, nee na alquran jii de Yàlla dana ci yëkkati aw nit, waaye dana ci sippee aw nit. Inna Allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarin. Yal na leen Yàlla boole ci ña nga xam ne ci téere bi la ñuy yëkkati ko ba faw àdduna ak alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen ndokkeel. Kàddu yi mbégte ak cant rek lay doon ci lu sedd xol li ñu fekk fii, muy liggéey bu rëy di liggéey bu mag, ndax ndaw luñ jox yëkkati la xamagul dara, nga fexe ba def ci moom alxuraan ci ab dënnam, lu jafe la waaye lu mag lu màgg màgg la. Soxna Maam Isa nag li ci mbokk mi seer léegi dañ koy dëggal, lépp loo xam ne jàpp ne mays na ci amee ngërëmal Yàlla wala ngërëmal Sëriñ Tuubaa, lu yëkkati ci lu baax te fekk ko ca loxo man xawma ko. Da Sëriñ Saaliw waxoon ne kuy wut Yàlla danga koy wut ci ku ne, di ko wut ci lu ne, di ko wute fu ne, di ko wute nu ne. Noonu lay doxe. Lépp lu ñu jàpp ne ngërëmal Yàlla nga ca, dugal na ca loxoom. Lépp lu ñu jàpp ne ngërëmal Sëriñ Tuubaa nga ca, dugal na ca loxoom. Waaye lii na day li ci gën a màgg muy ndax li muy liggéey lépp ñëpp xam nañ ko, waaye boole ca nag yëkkati li nga xam ne mooy li gënoon doon bëggu Sëriñ Tuubaa muy alxuraan, samp daara ay nit di ca wattoo alxuraan. Loolu mooy li gën a gaaw ci am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ndax mas naa wax ne ñaar day mucc ma ci, muy gimiñ ak gis sa bopp. Nee na yooyu yaar mucc ma ci. Mooy lii sama gimiñ mooy li ma gënoon a bëgg mooy nekk Tuubaa di jàngale alxuraan, te dox nañ sama diggante ak loolu na gémmiñ la. Nga gis li mu wax, nekk Tuubaa di jàngale alxuraan. Kon ku ko nekkal Tuubaa kon di jàngale alxuraan, kon yaa ngi ci ak bëggam, yaa ngi ci mission bi ko gënaloon. Kon mbokk liñ gën a ma dàkkee ngërëmam. Ba ko ñaaree mooy li gis sa bopp nag mooy saa bu ñu ma tuddee tuddi keneen damay bëgg bis feeñ ci doon tey rek. Mooy loolu nag gis sa bopp la. Loolu kon day wone ne kon alxuraan mooy li gënoon doon ak bëggam, mu tegoon ko foo xam ne itam kenn teg ko fa, ndax danaa wax ne ndaw la man alxuraan day xawma sikkam te ko ko xam bu ma ko wax. Loolu daana ko wax, ndaw la man alxuraan ko ko xam man xawma sikkam te ko ko xam bu ma ko wax.
Masaan yónni ko man alxuraan, su bëggee doo daan ko déedéet, yow defal ndànk, doo doxal ndànk ci dal, ndax li nga yenu dafa diis. Alxuraan ku ma xas ne ci sa dënn warutoo dawal kenn. Su masaan seen nit ca waaru muy bay di borom alxuraan daan ndax keedu diw, su ne ko akay mu ne dee na wàcc moom bu ñu bay moo tax. Kon foofu la tegoon alxuraan, boole ko liggéeyal ko liggéeyal alxuraan yéen liggéey bu màgg a màgg bu ñëpp teg seen bët. Ndax bi ñëwee fekk na ay nit daanañ mokkal alxuraan naam, waaye nag xamuñu woon xàqi alxuraan, xamuñu woon war ma juñ ko wax, dañ ko daa foyee, mooy di ko laawaane. Laawaan ñu bari xam nañ ko. Bi ñëwee nag, ndax boo laawaan dañ ko daan wuti alal, waaye muy doxe nag ku ko yëg, ku ko joxub kaamil ku nekk mu jox loo xam ne mën nga cee dund ren ba déwén te du jeex. Di ko jàngalu, di ko bindulu. Daari kaamil moo ko njëkk a sos. Maanaam lu jóg Sëriñ Tuubaa xamuñ luy daari kaamil, mooy sàkk nit ñoo xam ne dara du seen métier lu may jàng alxuraan dong, nga gàddu leen seen lépp. Nga xam ne fam ko sose woon ba tey jii, tey ba alxamis tey jii musa jënn. Mbooloo moo xam ne saa bu ñu jullee suba jàngu kaamil, suñ jullee tisbaar jàngu kaamil, bu ñu jël takkusaan jàng ñaari kaamil. Mbooloo ma koy jàng 28 nit la ñuy doon, du ëpp du yées. Ayu bis gu nekk muy 28 kaamil. Loolu ba mu ko tàmbalee fu mu mas a nekk nekk fa ak ñoom ba tey ji jëndut. Mi ngi am ci jumaay Tuubaa ji, ci jumaay Njaaréem, fu pencu murid nekk fu nekk loola nga fay sax ba léegi. Loolu ak bëgg alxuraan ak fonk mënu ko weesu. Te ni mu amoon daara kaamil ju jàng, ni la amoon daara kaamil ju bind, joo xam ne bind kaamil doo ngay seen mécc. Kaamil ju àgg ñu tàmbali beneen, kaamil bu àgg ñu tàmbali beneen. Sëñ bi Lamin Jóob ci la bokkoon, nee na sëriñ bi mas na noo bind loobu kaamil ci 3 fan. Ndax booba weeru koor wi dafa xëy xëy mooy 27. Nee na mu woon nun bindkat yi, bindkat ñi ngi fekk mu ngàbb jukki kayit ci loxol ndeyjooram. Mi asee toog mu ne ndax xam ngeen lu ma namm ci sama jukki kayit bi? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne weer wi de xëy na, dama bëgg bala ne taafeer ngeen jébbal mu kaamil, ndax dangeen ko man? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Neen mu jox leen kayit googee. Ne bañ demee dañ ko séddoo, kenn ku nekk ñu ne la diw sàngam tàmbalee barab sàngam bar sàngam, xët wi ngay njëkk bind na tàmbalee baat sàngam, xët wi ngay mujj bind na daanu baat sàngam, xët wu nekk na doon nangami bind. Yàlla def ñu doon ñu xereñ ci mbind. Kenn ku nekk baat bañ la tàmbalee moo tàmbalee sa xët wu njëkk, sa xët wu njëkk, baat bañ la yemaloo moo tëj sa xët wu mujj te amul espace vide. Bañ ko dëppale seen xelma yëpp màndoxo ba booy xool da nga jàpp ne kenn ko bind. Jébbal ko ko ci 29 fan gannaaw tàkkusaan. Mu téye ko sant Yàlla lool, ne ndax mas ngeen a gis mbaa ngeen mës a dégg ko am lu mel nii? Ñu ne ko déedéet. Mooy day firndeel rek moom gi moom alxuraan. Wax ci ay wax yu bare bari, wax yu mbóot yu bari, dig leen ci it ay dig yu màgg. Mas neel ko bind ci benn bis. Loolu day woon kon liggéey na ci alxuraan kon lu ci kenn mës a liggéey. Kon daa ko jàng, daa ko bindlu, daa ko jàngul, daa ko jëndulu it ay kaamil. Ku ko mas a joxub kaamil ku nekk, lu mboolem bari bari day mel ne kenn nekkut fa, yow dong yaa fa nekk. Dootu wax ak ku dul yow, dootu jëflante ku dul yow. Lu muy wax yow la ko seeral, day mel daal kenn nekkut fa, yow dong nga fa nekk. Bala ngay dem dana la sëfa sëfa sëf ba ci ay may ba booy dem la nga lam la jox dañ la koy ngàbbale. Loolu moo tax nag fu ne ay kaamil daf bàyyi ko di ko dikkal si. Te fonk alxuraan fonk wax ne bu ñu xëyoon di ko yendoo joxe kaamil suba ba jant so, na muy nangoo bu mujj ba du wutee na muy nangoo bu njëkk ba. Xam nga ku ñu jox alal sax danga mujj dem ba taayal ba di ko nangoo nangu yin woo xam da nga xam ne kii sonn na ci. Waaye bu ñu ko yendoo joxe kaamil ba bu mujj ba na mu koy nangoo du wutee nangoo bu njëkk ba. Ca fonk gaag warmal gaag yitte jëm lay jox ak màggal gam lay màggal ak la ca aju lépp. Moo tax fu nekk kaamil daana fa jógee. Si Musaa Ka doon wax naan Kajoor di bind di ko yut, Saalum di bind di ko yut, Gànnaar di bind di ko yut, muy jënd ay mool di ca rax. Soo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, Soo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy baax ñuy bay di la jox. Noonu la fonk yoon alxuraan, noonu la fonk di nitug alxuraan. Kon soxna Maam Isa kon ku mat a ñaanal la. Roy bokk na ci royukaay yoon, bokk itam ci sagi yoon wi. Ñi nga xam ne yoon wi dañuy sagoo ci ñoom, ndax fu ñu dem siggal ko fa, ci ñooñu la bokk. Kon ñëpp ko war a ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di dénkaat xale yi ñu gën a ni mbokk mi waxe léegi, dañu doo tàmbali, nañu góorgóorlu bu baax a baax. Alxuraan la koy téye mooy nga beqi ko bind ko, beqi ko bind ko, mënta ñàkk. Waaye saxoo di ko jàng it nag, mbaa ngay jàngale. Ni nga ko waxee léegi nag, lu gaaw a rëcc la, lu gaaw a rëcc la. Ni kon nag lay tax mu sax mooy ni njëkk ñi dañ daan beqi alxuraan ay yoon yoon ba sa alxuraan wow ci mbind, nga door ko bind. Loolu da bokk na li koy téye. Waaye boo ko bindee ba noppi nag, nga def saxoo koo jàng, mooy di ko def waqaf. La gën nag mooy nga di ko naafila guddi gu nekk, nga fexe ba naafila ñaari xisab ak nisif, saxoo ko, sa alxuraan day gën a mag, waaye du rëcc mukk. Ñu baax ñëpp noonu la ñu def. Ñu baax ñëpp fi ne am na ñoo xam ne dañu jàpp ne naafila moom weeru koor rek la, waaye ñu baax ñi dañ koo saxoo ma ñu diirub jamono, nga xam ne saa bu kaay lu jeex ñu tàmbaliwaat bis wala ñaari xisab ak nisif. Loolu boo ko saxoo, alxuraan day gën a mokk, di gën a sax te du rëcc mukk. Kon ñu gën cee góorgóorlu lu baax a baax a baax. Tey dañoo demoon ba daar yu bare bari xaw a gannaawal beq bind kaamil, waaye nag lu am solo loo xam ne ëpp naa gannaawal. Kon ñu ngi leen di ñu góorgóorlu bu baax, ñaan suñu borom mu wàcce barke alxuraan ci yéen, def leen ay mag, ay magi lislaam, bokk ci ñi lislaam di sagoo ci ñoom, bokk itam ci ñi yoonu murid di sagoo ci ñoom. Ñu jéglu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ختم القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو صيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تسهيل أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحبة.
Daw si leen gaaw ngeen abonné ci site bi ngeen taamu di Siweul TV, waaye bu leen fàtte mukk bës kolos bi ngir ngeen di mën di jot suñuy programme foo leen mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew.